92.3 Jàmmalaay FM.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rasulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akrama rusuli wa xayrul alamin wa jaala ummatahu akrama al umami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nañu ubbu ci turu borom boobu di subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy xeewale mboolem mbindaafun yi fii ci àddina, te ëllëg it mooy yërëm képp ku ko soob, yeneen ci Yàlla boole. Di ko sant moom Yàlla moom nga xam ni mooy buur bi bind mboolem mbindaafun yi, mu def ci ñoom ay yonent, tànn ci yonent yooyu nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di kaa def mu gën di yonent, waaye mu def ko tamit moom mboolem ci la Yàlla bind mu nekk ka nga xam ne mooy ka ca gën. Wa jaala ummatahu akramal umami, def tamit ci xeetam gën a tedd ci xeet yi. Kon xeewal ak mucc Yàlla na sax di dott ko ci Moustapha aku xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci sangub sangay Seydina Limaamul Mahdil Muntasar alayhi salaatu wa salaam, moom mi nga xam ni moom la fi Yàlla jiital. Kon noo ngi sant mboolem jullit ñépp, di ndokkeel bu baax, di it daa jaajëfal, di ziar tamit bu baax Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Yal na ko buur Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak ay wér, dolli ko nooteel. Di ziara bu baax a baax a baax. Buñ ko ziaree nag mu mel ni ziar nañu mboolem këri diine yépp. Di ñaanal tamit jàmm ak salaam mboolem auditeurs yi Jàmmalaay FM ci 92.3, ñoom ñi nga xam ne saa su nekk rek ñi ngi ànd ak nun seen firi émission xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fii ci daara ji.
Ñuy am mbégte ak kontaante nag di dellu si waat ngeen ànd ak seen mbokk Seynou Laay ak ki leen koy farañ fàcceel si làmmiñu olof di Ababacar Laay Baas. Yàlla na bur Yàlla dolli fasaaxam ak ijaabam ba lépp la nga xam ni moom mu ngi ko fiy wax, Yàlla may nu xol yu leer yuñ ko mën a taataane ba tamit mën kaa jëfee mu jëriñ ñu àddina, mën noo jëriñ àllaaxira. Ngir tamit waxi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ay digleem du dara lu dul jëf rek ak tamit def na mu ko santaane. Kon loolu nga xam ni ki nu koy taxawel mooy Ababacar Laay, nu ngi ko fay ñaanal ak ndimbal ak ubbee ga nga xamante ni Yàlla na ànd ak fasaaxa bu baax a baax a baax a baax. Di ziar bu baax a baax sunu technicien sëñ Matar, moom mi nga xam ni moo nekk ci liggéey bu rafet bu màgg bi saa su nekk rek ànd ak nun. Nu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndëgër laay bu baax a baax ak mucc ak muccale. Di ziar tamit mboolem fans yi nga xam ni saa su nekk rek ñoom ñu ngi ànd ak nun, ku mel ni Seydina Laay Mbaaw ak ñoom Birane Samba ak soxnaam Maguette Laay, ñoom ñëpp ku lim jum ak ñoom bëgg aan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon dañuy wax sunu technicien rek sëñ Matar mu mel nu tawxiid laata ñuy ñëwaat si ñaareelu pàcc bi di déglu nag Serigne Mbaye incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La qawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wa imaam al axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayyuhal mustami'una alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk yu tedd yi ñuy déglu fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen émission waxtaane xutba yi Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, te ñu koy amal àllarba bu jot ci waxtu wi.
Te di leen ko rediffuser lit samedi bu jot ci 18h. Ñu ngi yëkki nuyoo islam bu tedd di ko jëmale ci yéen, di leen ziyaar itam, di ziyaar kuréelu axlullaahi gi yépp ak umma islam yépp, waaye nag di ci jiital sunu kilifa, sunu xalifa, xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, muy Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Di ko ñaanal Yàlla dolli ko nooteel, Yàlla dolli ko wér ak xéewal, defal ko fa tabarakallahu képp ku mu njaboote. Ñuy faral di wax nag ne ñaan yooyu ñu koy ñaanal ak ziyaar boobu ñu koy ziyaara làmb na képp kuy kilifa diine ak fépp foo mënti nekk ak njaboot gu la Yàlla mënti dénk. Fa tabarakallahu, ñaan googu ak ziyaar googu ñuy ziyaar Seydina Abdullahi xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi, ziyaar googu làmb na ko. Noonu ñu koy ñaanale it moom sunu kilifa gu tedd googu, noonu la ñuy ñaanale bépp kilifay diine ak fépp fu mu mënti nekk. Noonu la ñuy ñaanale it képp koo xam ni Seydina Limaamillah il Mahdi yu moo la njaboote, ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Di nuyu képp kuy auditeur u Jàmmalaahi FM ak fépp foo mënti nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ànd ak yéen ci seeni mbégte, di ci ànd ak yéen di leen sant la Yàlla ci mbégte yooyu fa tabarakallahu, waaye di ànd ak yéen it fa tabarakallahu ci seeni njàqare ak seeni tiis, di ñaan yal na Yàlla woyofal njàqare yi, teggi ko, Yàlla it na Yàlla teggi tiis yi. Képp ku ci tawat fa tabarakallahu, ñu ngi lay ñaanal sunu boroom Yàlla na defal la shifaa'u, rocc ci feebar ba sànni ko ca gannaaw géej fa tabarakallahu, ni ñu koy waxe, roof la ashifaa'u muy wér. Yàlla yokkal ñu sunu ngëm, yokkal ñu sunu imaan, yokkal ñu sunu ixsaan. Fa tabarakallahu, ni ngeen ñuy bégee noonu lañ leen di bégee, ndax fa tabarakallahu wax yi ñuy wax waxi sang bu tedd bala Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, moom lañ leen di jéemal rek sunu kemtalaayu kàttan, di leen ko firil ci làmmiñu wolof ngir dégg ba gën a yomb. Fa tabaarakallaahu, muy liggéey boo xam ni ndigal lañ ci amoon jële ko ci kilifa gu tedd muy Seydina Maam Alxasan, ba looloo waraloon ci jamono ñu jëloon xutba yépp def ko ci kaset ngir jaam Yàlla yépp fa tabaarakallaahu mën koo jot, mën cee jariñu, ndax moom dafa bëggoon waxu maamam ji siiw, ndax xamoon na ni waxu maamam ji mooy saafara jàngoroy jamono, waxu maamam ji mooy saafara arwaax yi feebar, mooy saafara xol yi feebar. Kon nanu gën a am yitte ci di jàng xutbay Seydina Limaamul Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam, nanu gën a am yitte ci di ko nafar, nanu gën a am yitte ci di ko duruus, ndax lépp loo xam ni dina muccal joom doom aadama bi àdduna ak àllaaxira, sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi yi mag ñu ko cay wax. Kon fa tabaarakallaahu, ba tey ñi ngi woon di ànd ak yéen ci benneelu xutba bi, xam naa tey incha allahu lañu koy jeexal. Ñuy wax ne nag bu nu daaneelee, auditeurs yi dinañu mën a woote ci 88 628 33 66. Xam naa al oustaz Seynou dina ci dellusiwaat bu baax di leen ko fàttali, ndax auditeurs yi léeg-léeg bu ñuy déglu dina nu may faral di wax bu ñu wootee ginnaaw émission bi, ñi am sunu contact ne dee leen ñuy fàttali toujours rek Numéro bi nga xam ni dinañ ci mën a duggee ci émission bi. Kon muy 88 628 33 66 ci seen fréquence su Jàmmalaay FM di 92.3. Boo demee ci internet bi www.layen.sn it, fa tabarakallahu, foog naa ni képp ku ci dugg di nga mën a ànd ak ci émission bi ak fépp foo mënti nekk ci àdduna. Moo tax it ñu ngi jot ay message yu jóge fu ne ci mbokk yi. Tey ñu ngi joti message yi mbokk yi nekk ba Paris, di joti message ci mbokk yi nekk ba Londres, ci ni ñuy àndeek ñun ci émission bi di ko rafetlu fa tabarakallahu. Ñoom it ña leen di ñaanal fa nu nekk, yal na Yàlla defal leen tawfiq. Kon ñu wéy ak yéen fa tabarakallahu ci firil leen pàcc bi mujj ci xutba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bu njëkk bi. Sang bu tedd ba mi ngi tàmbali di wax ne: yaa ayyuhal muminuun, yéen way gëm yi, xaafullaaha, na ngeen ragal Yàlla, wa xaaful mawta, ngeen ragal dee, wa sakratahu, ak sukuraatam, wa shiddatu nazi ruuxi, ak tartaruk rocci ruu, wal xabru, ak xabru, wa zulmatahu, ak lëndamaayam, wa su'aalal malakayni, ak laaju ñaari malaaka ya, wa azaabal xabri, ak mbugalu bàmmeel, wa ditatahu, ak xataayam ga, wa tuula muksihi, ak yàgguk saxaay ga, ila yowmal xiyaamati, ba bés penc. Mu ne wal baasi, ak dekki, wa hawlil yowmil aaxir, ak rakluk bés bu mujj ba, wa siraat, ak siraat, wa naara, ak safara, wa ma aadda allahu lil kafirin, ak la nga xam ne Yàlla del na ko yéeféer yi, wal munafiqin, ak naafiq yi, min al azaabi, ci mbugal. Mu ne wa haza, lii day, kafa, doy na, wazan, cik waar. Mu ne wal mawtu, te dee, laa yanju, du mucc, minhu, ci moom, ahadun, kenn. Mu ne wama walattum, lépp lu ngeen jur, li turaabi, ñeel na suuf, wa ma jamaatum min al maali lil miraas. Mu ne lépp la nga xam ni yéen a ngi koy dajale ci ay alal day, dinañu ko mos a miraas. Mu ne kon farxadu, na ngeen fóotu, waxtasilu, ngeen sangu, wa tanazzafu, ngeen setu. Mu ne haahunaa, day nekk na fii ci àdduna, almaa u, ndox, wa saabuun, ak saabu. Kon fa tabarakallahu, sang bi bu nu waxee solos dee ak la nga xam ni moo nekk ci gannaaw dee lépp, wax ñu àllaaxira la fa nekk ci mbugal, ba noppi nag bëgguñu cee mucculoo, mu digal ñu fóotu, digal ñu sangu, digal ñu setu. Fa tabarakallahu, war nañ cee góorgóorlu ndax ñu mën a mucc ci mbugal yooyu nga xamante ni nii mooy mbugalu àllaaxira. Bu nee fóotu nag ak sangu ak setu, booba jikko yi la wax, gàkk-gàkk yi nga xam ni moo nekk ci xolu doomu aadama, lu mel ni ki shirk, muy bokkaale, lu mel ni ki jëw, lu mel ni ki fen, lu mel ni ki rambaaj. Doomu aadama bi war a fexe def yitte ba tàggook yooyu. Moo tax mu ne na ngeen fóotu, na ngeen sangu, na ngeen setu. Fóotu bi ak sangu bi ak setu bi du caagee ni yaram rekk la, waaye jikko jël ciy gën a wax ak ruux gi nga xam ni fa tabaarakallaahu moo nekk ci doomu aadama. Te bu jikko ji setee rek, ruux bi dafay daldi set. Mu ne kon haahuna, nekk na fii day ci àdduna, almaa u, ndox, wa saabuun, ak saabu. Daan nañ dégg ci Seydi Abdullahi ayaddaullahu wa nasarahu wa taala umra ci ay jàngam muy wax ne Seydina Limaamu daan na wax ne fóotu malaaka day xotteeku xaj na ca, ndax bu ngeen sanguwul fii, setu fii ba dem àllaaxira yóbbu fa tilim, foofa malaaka ya ñoo fay Fóotaate te fóotug malaaka xottee ko xaj na ca. Kon nag nanu góorgóorlu fóot suñu bopp balaa ñu ñëw fóot ëllëg. Mu ne kon haahuna almaau wa saabuun. Mu ne wa in tabaatum, bu ngeen toppee ay digleem, yanfaukum, dina leen jëriñ, gadan, ëllëg, fil axirati, ca àllaaxira. Mu ne wa in lam tatabiu, waaye bu ngeen toppul nag, lam tadurru, du ngeen lor, illa anfusakum, ndere seen bopp, wala tadurruuna Allaha shay'an, du ngeen lor Yàlla ci lenn. Mu ne wa anaani ki man nag, imaamallaahi, man miy wax ak yéen, amirun, aji digle la. Mu ne qaala Allahu taala fi kitaabihi, Yàlla aji màgg ji wax na ci téeréem: wa ma ala rasul ila al balaag, ndaw day waru ko lu dul jotal, almubiin, jotal bi de aji bir. Mu ne wa anaani ki man nag, balaaxtu, jotal na. Wa ama man taxa wa aathara alxayaata dunya fa inna aljaxima hiya almawa. Mu ne nag képp ku beew tànn dunduk àdduna, safara suñuy wax jaxiim day mooy doon sax waayam bu ëllëgee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa ama man xaafa maqaama rabbi, képp ku ragal taxawaayu boroomam, wa naha nafsa anil hawa, mu tere bakkenam ci bànneex, fa inna al jannata hiya al mawa, kooku dee aljanna mooy doon saxu waayam. Kon yal nañu ca Yàlla boole. Mu ne i'lamu, xam leen, inna zamaana, ni ki àdduna day, ittaraba, yëngatu na, wa ixtalata, te jaxasoo na. Mu ne wa zalika, loolu, fanaun, mooy akuk jeexit. Fanzuru, xool leen, kayfa kaana al maau, naka la ndox di mel, in afna, bu dee jeex. Mu ne tasuu, gis ngeen ni dafay yàqu, albaqiyatu, desit ga. Kon Seydina Limaamu wax na nu fi nu toll ci àdduna, wax na nu ni civilisation yi jaxasoowe, ni culture yi jaxasoowe, wax na nu it fa tabaarakallaahu yàqu-yàqu gi fi nga xamante ni foofu la ca tollu. Kon nekk nañ ci jamono ju war nañ ci tey, waruñu consommer lépp, waruñu consommer n'importe comment, ndax ndaa boo cay naan, buñ koy doogu duy, da ngay gis ndox ma dafay leer, dafay set. Waaye ndaa la bu dem bay doog a jeex, da ngay gis nëxit la, gis mu daldi nëx. Booy naan ci ndaalu nëx nag, da nga war a teeyal sak naanin. Kon nag fa tabaarakallaahu, àdduna war nañ ci xippi sunuy bët, xool ba ràññee li ñu war a roy ak li ñu warul roy, ni ñu war a jëfee ak ni ñu war a jëflantee it. Xool ndax lépp tegu na ci diine, ndax lépp tegu na ci jàngaley sang bu tedd bi Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam. Kon moom misaal nañu àdduna, wax nañu ni mu mel, wax nañu it fa tabaarakallaahu taxawaay biñ ci war a am. Mu ne wajtahidu, na ngeen farlu, fi saddaqa, ci sarax. Kon fa tabaarakallaahu tomb bu am solo la it, sarax. Mu ne li annaha tadfaul balaa, ndax dina jiñ musiba, wa taqi masaari assuu'i, te it fa tabaarakallaahu dina la musal ci nërmeel yu ñaaw yi, wa tajlibu rizq, dina bijji wërsëg, wa takunu zillan, dina nekk ker, li saaxibiha, ñel boroom, yowmal qiyaamati, bésub taxawaay ba. Kon ñu xam ni sarax am na njariñ fii ci àdduna, waaye it am na njariñ ca àllaaxira ga ñu jëm. Tabaarakallaahu, musiba yi nga xam ni mooy dal doomu aadama, muy musiba yuy bette, ni mu ko waxe, masaari as suu'i, nërmeel yu ñaaw yi, yooyu sarax mën na ci dimbali doomu aadama ba fegal la ko.
Kuy fàggandiku wërsëg it, sarax mën na la ko yombalal, ndax sang bu tedd ba wax na ni tajlibu rizq, dina indi wërsëg, dina bijji wërsëg. Waaye it bu àllaaxiraa it dina nekk ker ñeel boroomam. La nga doon saraxe yépp, Yàlla daf la koy defal ker, bés ba nga xam ni ker du am lu dul keru sunu boroom. Mu ne wa fi kitaabillahi, nekk na ci téere Yàlla ba subhaanahu wa taala, mu wax ne anna laysa lil insaan ila ma saa. Doomu aadama day amul lu dul la mu fàggas ndiku, doomu aadama amul lu dul la mu jëf. Moo tax kon gis nga sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ci farlu la nu woo. Farlu ci lan? Farlu ci jëf. Waaye ci lan la nu woo? Ci sellal, sellal suñuy jëf. Fa tabaarakallaahu, kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Mu ne laa yanfaukum, du leen jariñ, maalukum, seen alal, shay'an, ci lenn, ila ma akaltum fa afnaytum wa ma labistum fa ablaytum wa ma qaddamtum lillahi wa rasulih. Mu ne alal ja ngeen am, lenn du leen ca jariñ lu dul la nga ca lekk mu rees, la nga ca lekk mu rees, la nga ca sol mu ràpp, ak la nga ca dawal ci sa bàmmeel. Kon ñu gis ne la ngay rënk di ko denc, fa tabaarakallaahu, boo dee bàyyi ko fi, alal jooju jariñu la. Te nag mu mel ni doomu aadama réflexe boobu la gën a développé, di jóor, di jal. Te la ngay jal bàyyi ko fi, bés boo xastee ba dem rek, naka sang ba waxee, nee na bu ngeen ko sëkkee suuf rek, nee na këpp leen ay waxandeem. Noonu la Seydina Limaamu daan digle. Nee na bu ngeen ko sëkkee suuf, bu ngeen ko këppee suuf rek, këpp leen waxandeem. Bi maanaa nit ki bu faatoo ba ñu rob ko rek, nee na nañ la miraas gaaw, ndax loolu fa tabaarakallaahu moo lay dimbali. Kon alal jooju nga am, boo fi jógee rek miraas nanu ko, njaboot ga ko donn, lépp luñ ci def ci yiw ñoom la ñeel, waaye luñ ci def ci safaan nag, yow ma nga xam ne yaa ko fi rënkoon bàyyi ko fi, fa tabaarakallaahu, Yàlla dala ciy mbugal. Kon ñu gis ne nanu gën a góorgóorlu di def ci yoonu Yàlla, nanu gën a góorgóorlu di def ci yoonu Yàlla, fa tabaarakallaahu. Mu ne watibu, na ngeen sonal, jawaarixakum, seeni cër, na ngeen tàmmal seeni cër, bi salaati, ci julli, wa sawmi, ak koor. Wa naziu, ngeen di sellal, maalakum, seen alal, bi zakkaati, ca azaka. Ñu gis ne foofu sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi daf ci insister, mu réadapté nag zakat par rapport aux réalités socio-économiques, ni jamono tëddee, moom mu ñëw dëppale ko, fa tabaarakallaahu, génne zakat ak jamono. Nga gis ne ki nga xam ne gëm nga Seydina Limaamu Laay al Mahdi, tënku ci ay jàngaleem, saa boo fàggandikoo rek la nga am da nga ciy génne zakat, doo fi nekk di ko dencal ba mu am at. Bu dee dañu la fay bés bu jot, lañu la fay ci bés ba da nga ciy génne azaka. Bu dee dañu la fay ci ayu bés bi, lañu la fay ci ayu bés bi da nga ciy génne azaka. Bu dee dañu la fay weer wuy dee, weer wi bu deewee lañu la fay da nga ci war génne azaka, ni ko sunu borom waxee, fa tabarakallahu, faatu xaqahu yowma xasaadihi, na nga génne àqam bés ba nga xamante ni mooy bés ba ngay góob. Waaw, te ba nga demee ca guichet ba ñu lay fay sa salaire, bés boobu yaa ngay góob, ndax bés boobu yaa ngi récolter les fruits, fa tabarakallahu. Kon Seydina Limaamu moom mi Yàlla yónni, moom mu ñu gën a dégg jamono, moo nu gën a dégg alxuraan. Kon fa tabarakallahu, ni mu digle zakkaat, nañ ci góorgóorlu génne ko noonu. Moo tax mu ne na ngeen laabal seen alal ci zakkaat. Mu ne qaala Allahu taala, Yàlla aji kawe ji wax na: aqimu salaata, na ngeen taxawal julli, wa aatu zakkaata, ngeen di joxe azaka. Inna salaata, ni ki julli day, imaadu diin, mooy kenuk diine. Mu ne fa man aqaamaha, képp ku ko taxawal, bi shurutiha, ci shartam ya, wa arkaaniha, ak ponkam ya, ka qiyaamiha, ni ki taxawaay ya, wa rukuuciha, ak rukkoo ya, wa sujuudiha, ak sujootam ya, wa du'aiha, ak ñaanam ya, fa ka annama aqaama diin Allahi, mel ni ki ku taxawal diine Yàlla ji. Ñu gis ne kon julli am na solo.
Tabaarakallaahu, kon nañu ko fonk, xam ko it, xam sunna ya ci biir, xam awqaat yi, waxtu wiñ ko war a jooxe, xam shurut yi, lépp li nga xamante ni mi ngi ci julli, xam bu nu ko yàqee naka la nu koy defaree, xam teggin yi. Mu ne wa man ahana, képp ku ko doyadal, ndax boo ko xamul mën nga ko doyadal. Boo xamul shurut yi, xam ni nga ko war a taxawee, xam ni nga ko war a sellale, mën nga ko doyadal. Seydina Limaamul Mahdi yu daf daan insister bu baax ci rukkoo yi, muy rukkoo yu mat, di insister ci sujjóot yi, muy sujjóot yu mat, fa tabarakallahu, di insister ci teggin yi nga xamante ni moom la ñu war a am ci taxawaayu julli yi. Kon fa tabarakallahu, yooyu dafa am solo. Mu ne kon fa man ahanaha, képp ku ko doyadal, faqad hadima diinallaahi, mel na ni ki mabb na diina Yàlla ji. Kon ñu gis ne julli am na taxawaay bu ama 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 am solo ci diine. Mu wax nag ne wa man la zakata la fala salaata la. Képp ku génnewul zakat, julli li muy am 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 solo, doon kennuk diine, nee na boo génnewul zakat, nee na amoo julli. Kon fa tabarakallahu, na nu góorgóorlu bu baax. Alal nag dafa sax ci xol, waaye fa tabarakallahu, na nga xam ne la ngay génne ci zakat am na ñaari njariñ fii ci àdduna, am na it njariñ ci àllaaxira, ndax dina sellal alal ji nga xamante ni moom nga yor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni alal sankuwul ci géej wala ci jéeri lu dul ne dañ ci bañ a génne azaka. Kon alal ji nga am ci àdduna sax, génn ci zakat, Yàlla dina la ko ñoŋalal. Waaye boo amee alal bañ ci génn zakat, fa tabarakallahu, sànkute mën na ci am, ay musiba dal la ci, nga fajoo ko wala alal ji sànku, jënd ko ay ordonnance, faye ko ay hospitalisation, fa tabarakallahu. Kon génn zakat dina tax ba alal ja nga am dinga ci jariñu, alal ja dina la jariñ, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala dina ko lewal. Mu ne kon fajtahidu, na ngeen farlu, fil amri bil maaruf, ci digle lu baax, wa nahyi anil munkar, ak tere lu bon. Li anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni al amiruuna bil maaruf, ñi nga xam ne ñooy digle lu baax, wa naahuuna anil munkar, ak ñiy tere lu bon, ala manabiri fi zillil arshi yowma alqiyaama, nee na ñii dinañ nekk ci minbari keri aras yi bu keroogee yowmal qiyaamati, bésub taxawaay ba. Mu ne wa taawanu, na ngeen dimbalante, fa tabarakallahu, dimbalante. Ka nga ëppale dimbali ko, ka nga mën a dimbali dimbali ko, ka feebar nga mën ko faj faj ko, ka nga gis ne mën nga ko utal liggéey utal ko liggéey, ka nga mën a yombalal mu am soxna yombalal ko mu am soxna, fa tabarakallahu, ka nga mën a laay biir ci mbir nga yombalal ko am njàngam mu xam diineem, yombalal ko am njàngam mu xam diineem. Wa taawanu, réciprocité la, na ngeen di dimbalante. Kon da di jàngale bu am solo, dimbalante, ndax njàngalay sang bi Seydina Imaamillaahi al Mahdi mooy tax ñu mën a vivre en société, am fi une vie paisible. Paix bi ñuy wax ci njàngu Seydina li, ci njàngalem Seydina Limaamul Mahdi, buñ ko dundee ci lañ koy mën a am. Moom moo tax mu bañ ko ba fa tabaarakallaahu léppam jàmm la, ba jàmmalaahi fu ñu ko waxee jàmmum Yàlla, xel yépp dem ci Seydina Limaamillaahi al Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne kon na ngeen di dimbalante, wata saabaru, ngeen di muñalante. Muñalante, ku la tooñ nga muñ. Amaana léeg-léeg nit ki dina la def lu metti sax te tooñu la, waaye nga muñ. Waaw, muñalante, li nga xam ne jóge na ci keneen nga muñ ko. Wata saabaru, na ngeen di muñalante. Wa taafu, ngeen di jàmmalante. Ngay fexe ba sa mbokk naka ngay seete ba mu gën a am jàmm. Dëkk nga ak oustaz Matar Laay, nga ne waaw oustaz Matar, naka laay fexe bu bés bu jot rek mu gën a am jàmm? Bu ma xëyee nuyu ko nuyu bu neex, bu ma amee sama teraanga yubbul ko, fa tabaarakallaahu, di fexe di xool naka ngay dabe bànneexam. Bàyyi lay ne kon wa taafu, na ngeen di jàmmalante, muy la am solo. Wa taraaxamu, ngeen di yërëmante.
Wa tanaasaxu, ngeen di laayante biir. Inna Allaha kaana bil muminina rahiman. Mu ne Yàlla day nekk na ci mbindeefam yi di aji am yërmande. Mu ne te fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara. Na ngeen xam ni képp ku def lu tol ne peppu bekkit, nee na dina ko gis. Képp ku def lu tol ne peppu bekkit ci yiw, nee na dina ko gis. Fa man yaamal misqaala zarra, la ngay def lu mu néew néew ci lu baax, Seydina Limaamu nee na di nga ko gis, moo xam wax la, moo xam jëf la. Mu ne waaye it, wa man yaamal misqaala zarratin charran yara, lépp lu waay def lu tol ne pepp bekkit ci lu bon it dina ko gis. Moo tax góor ga daan wax ni kenn deful kenn lenn lu waay def sa bopp. Kenn deful kenn lenn lu waay def sa bopp. Nee na lu baax la ngay def, nee na day dellusiwaat ci yow. Bul foog ne naam defal nga ko nit lu baax la, waaye lu baax loolu nga ko defal, nee na day dellusiwaat ci yow. Mu ne lu bon la ngay def it nit it, nga foog ni lor nga ko, nee na boobay sa bopp nga lor. Lu bon loolu ngay def di ko def nit, nee na dafay dellusiwaat ci yow. Mu ne kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Moo tax wax ji dafa am solo. Képp ku def lu toll ne pepp bekkit ci lu baax, nee na dinga ko gis. Mu ne ku def lu toll ne pepp bekkit ci lu bon, nee na dinga ko gis. Fa tabaarakallaahu, sang bu tedd ba ne yarhamukumullahu, yal na leen Yàlla yërëm, amiin, yal na nu Yàlla yërëm. Najaakumullahu, yal na leen Yàlla muccal, yal na nu Yàlla muccal, amiin. Haafaakumullahu, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na nu Yàlla jàmmal, amiin. Haadaakumullahu, yal na leen Yàlla jubal. Mu ne yal na nu Yàlla jubal, amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jërëjëf Laay Maxtaar Ababacar Laay Baas, yal na Yàlla nangu kàddu yi te barkeel ko. Su ko barkeelee it, yal na ko baawaan ci nun te may nu dégg ak topp bi jaahi Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo si li nga xam ni mooy mujjantalu xutbu benneelu Seydina Limaamul Mahdi, muy point yu am solo yoo xam ni sang bu tedd bi tënk na ko fi ci yu bare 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 yu ñu mën a wax Yu bari yu ñu mën a tudd. Wax dëgg Yàlla, ni ko muxaddam waxe, leer na, mat na, matale na. Ndax it waxu yonente moom, boo ca yokkul wàññi woo ca rek, dafay yomb wax. Moo tax it wax ji leer na ci dégg-dégg. Kon la Baay Laay daan wax, nopp buy dégg tuuti doy na ci rek, noonu lañ koy jàppe. Donte gàtt na it, fasaana am na maanaa, in mën na cee tabax àddina, in mën na cee dégg lu baree bari. Mu jukkit ay point yu am solo ya nga xam ni sang bu tedd boobu daanaka jàngal jaam Yàlla yi, ba lépp si di leen dànkaafu ngir ñu moytu àdduna. Gis ngeen ni ko sëriñ bi waxtaane sànq, lépp Seydina Limaamul Mahdi organisé nañu ko ba nun sunu nekk ci kaw àdduna fii nii, war nanoo mën a xam naka la ñuy dund ba duñu am benn gàllankoor bi. Muy jullit, li njëkk ci moom pour dundam mën a leer ci àddina gi mu nekk, dundam it mën a sell, mën a mat tamit. Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, li mu jëkk a wax, def ko ni na nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy bunt bi nga xam ni nit ki si lay appuyé wu mën a jekku lépp lu mu bëgg a jekku lu nekk. Mooy ragal Yàlla rek. Boo ragalee Yàlla, loo song danga koy daan, waaye boo ragalee Yàlla it, lu la song daanu. Moo tax Seydina Limaamu ne: yaa ayyuhal mu'minuuna xaafu llaha, ragal leen Yàlla. Kon li ñu fi wax lépp ci ay point yu ñu mën a jukki ci biir, ak ci ay jukko yu ñu mën a roy, ak ay njàngale yu xóot ya nga xam ni mën nañ cee waaru wala mën nañ cee defaru, du mat ci nun baa muy nekkal lu dul dañu jiital ragal Yàlla gi ba pare. Ragal Yàlla gi dañuy wër ci bépp boor, parce que jullit, ragal Yàlla mooy li nga xam ni moo koy fonctionner muy dund. Waaye nag bàyyi lay tegal ci na nga ragal dee. Gis nga fa ngay mujje wala la lay mujje, Seydina Limaamu ne na nga koy ragal. Lu tax mun la na nga ragal dee ak la dee di àndal? Xam nga dee bay balaa ñëw, am na ay gaayam yu lay jëkk seet si ba pare, lu demee nekk sukuraat ak na ngay nañuy roccee ruux ga, tartar ga muy àndal, yooyu yëpp sang bu tedd boobu ni la nanga ko ragal. Te nag dafa mat a ragal nag. Daa nekk ci àddina di dund ak doomu aadama ba yàgg ñun la dundatoo ak ñoom, yóbbu la ci beneen monde boo xam ni monde boobu sa maam mosu faa dem ba ñëw rendre la compte, du sa baay, du sa yaay, du sa xarit, du kenn. Kenn ku nekk ci yow surprise lay doon ci moom. Ah, jar naa ragal. Moo tax mu ne na ngeen ragal tar sukuraat sa ak tartaru rocc ruux ga, waaye tamit ngeen ragal tamit xabru ba. Xabru ba danga koy ragal ngir xabru boobu lëndëm na lëndëmaay ga nga xam ni maare di em si, ndaxte néew na nga dem si armeer, courant di fa tàkk di leeral armeer yi, parce que xam nañ ni ñi fi tëdd ñëpp aajowoo ñu làmp bi. Làmp bi moom, ku ko amul ci biir néeg ba ngay fanaan, xamal ni moom lu ñu la kan niital niital ci biti du la jariñ. Waaw, xam ngay armeer bu fa làmp amul ak lëndëm a noonu, lëndëm mënul paase loolu. Ñu gasam kan dugal la ci biir, muy gën ak lëndëm ci kaw ak lëndëm, ñu suul la nag bàyyi la fa, sa lépp nag dig lëndëm. Kon xabru sikki sàkk amu si ni lëndëm na lëndëm gu tar ga nga xam ni jar naa ragal, jar naa ragal it la la fay yóbbu muy dee. Ngir ragal ga ngay ragal Yàlla, ragal dee ak sukuraat sa tartar ga ñuy roccee ruuga, ak ragal tamit ragal ga ngay ragal bis bu ñu lay dugalee si biir xabru ba, lëndëmaay ba muy àndal ak ñaari malaaka ya lay ganese, ñooñu nga xam ni képp kuy dëj ñoo la dàq dëj fuuf. Kon lii ragal ka dafay lu war ci ab jullit. Waaye ragal gi nag lan la? Mooy dafa lay delloowaat ci ay jikko ya nga xam ni na nga war a mel nga mel ka, Na nga warul mel nga bañ ko mel. La nga moom nga xam ni yaa ko moom, la nga moomul nga xam ni moomoo ko. La nga war a wax nga xam ni lii nga war a wax, la nga warul wax nga xam ni lii waroo ko wax. Sàmmonte nag ak àq yooyu. Képp koy digal it nga digal ak moom ci anam bu rafet, anam bu sell, anam bu jaadu. Loolu mooy ragal Yàlla, loolu mooy ragal bàmmeel, loolu mooy ragal sukuraat. Fexit ba doo lor kenn, waaye fexe di jéggale, di dimbaliwaate, loolu mooy ragal gi. Kon ragal gi tamit nit ki jukko la, ay jukko la ya nga xam ni daf koy sàmmonte jëmmi boppam, wommatoo ko ci àddina ba mën a xam moom naka lay dundeek boppam ak diggam ak boroomam ak diggam ak tamit ay nawleem. Ba nga xam ne lenn lu ci nekk nag, lu ci teg dana sa waxu kéemtalaay kàttanam, dana ko def na mu ko war a defee, teg ko fa mu ko war a teg. Bu ko defee nag, la ci de ak matadi nag, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mën ka kaa àggalil. Loolu mooy ragal gi. Da ngay jël sa bopp rek, delloowaat ko sa Borom bi subhaanahu wa taala, jël saw dundin nga sellal ko rek, bañ a lor kenn, waaye tamit bañ a gàddu àqu kenn. Bu ko defee nag, mu ni kon lii na ngeen sàmmonte ak moom. Kon gis nga ni Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax nañu lu bare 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 bari ci point bu mujj bi nga xam ni nit ki war naa mën a sàmmonte ak moom sa loola. Ba wax nañu àddina na muy mel. Xam nga ni àdduna genre ndaal la ba nga xam ni, comme ni ko sang bi waxee léegi, su defee ndox, da ngay gis ni ndox mi rafete ci kaw, waaye boo demee ba ca taat wa, da ngay gis teeyatik ndox mi na muy dala sa suuf di nekk ay lënj lënj ak wala njaañ yooyu nga xam ni su jigéen ñi demee ba àgg foofa, dañu koy ŋàcc tuur ko, def beneen ndox, yàlla ndi ko ŋàccaat ko tuur ko. Bàyyi Laay nag ni jeexitalu, maanaam àdduna nag loolu la, aw jeexit la. Comme que àdduna aw jeexit la nag, nekkul naanukaayu jullit. Loolu la la Seydina Limaamu bëgg a wax. Mu ne daar alfanaaw ak jeexit la. Comme que àddina jeexit la, dama ne nekkul naanukaayu jullit. Kon jullit bi na xam naanukaayam fan la nekk. Moom alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy waxal nii. Kon nanu dégg ni li nu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax, àddina maanaam jeexit la. Jeexit googu noonu nga koy dégg muy àddina si boppam, na mu ko waxee woon ni médd la. Gis nga na mu waxee foofu, noonu la waxee waat fii rek. Waaye lépp nag dafay yëwénal xeet wi ngir ñu mën a dégg waxam. Waaye bu ñu déggee tamit ñu mën a topp, bu ñu toppee mu mën leen a jariñ. Lii la si Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam jublu. Kon képp kuy jubal rek, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mooy aji jubal ji nga xam ni moo dàq jubal ñëpp. Bu ko defee, wax dëgg Yàlla, am na solo, am na maanaa. La ci des nag, dañu koy ànd ak mbokki auditeurs yi si 88 628 33 66, 88 628 33 66. Bu ko defee rek, loolu mooy nekk seen buumu jokkoo bi nga xam ni moom ngeen ñuy jote, incha Allah, si li des si émission bi, nu ànd ak yéen si xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni tey nu ngi woon si jeexitalu benneelu xutba bi nga xam ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu bare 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 bari, loo xam ni tey dañu ciy tënk rek li nga xam ni moom la ñu si waxtu may nu nekk ànd ak yéen rek, waaye du nekk mukk luy jeex, parce que Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam waxam moo toll noonu, waxam moo mel noonu. Kon bismillah, mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Matar Laay.
Laay ma diine.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi nangu ziar, Laay Maxtaar.
Laay Matar, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Sëriñ Seena, noo gën a bëgg.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a Wallaahi, waxtaan wi matale na.
Ñu ngi ziar bu baax, jërëjëf Laay. Dëgg la, Laay
Comme ni nga ko waxee, wallaahi matale na, jotale na.
Dëgg la, Laay.
Kii wax wax ji rek moom foofu mooy borom lépp.
Wallaahi.
Seydina Limaamu moom, wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ko Ababacar waxee rek.
Dëgg la.
Ku bëgg a jub, bëgg a maandu, wallaahi di nga tënku ci jàngale Seydina Limaamu.
Dëgg la.
Ku si tënkuwul rek, wallaahi doo nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wallaahi tey waxtaan bi dafa am solo trop, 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 macha Allah.
Jërëjëf la.
Solo.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ci jaaraate, wax dëgg Yàlla, lu jóge ci xol, tàbbi ci xol.
Dëgg la.
Wallaahi xutba yi matale na. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Jégg la.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ba ñu roy ci Seydina Limaamu.
Amiin yaa rabbi alamin.
Comme ni ñu ko bëggee. Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi ziar bu baax xalifatul muslimin El Hadji Baye Abdoulaye.
Jërëjëf.
Yàgg fi lool te gën a wér.
Allahumma amiin.
Wér mu ambaale mboolem ahlu bayti Seydina Limaamu.
Yàlla dolli seen jàmm yéen ñooñu, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Laay
Ziar nañ soppe Jàmmalaay FM yëpp nag, di ko teg ci loxo Baye Tafa Fall ak Papa Talla Kane.
Jërëjëf.
Yóbbaale ñu yëpp, yaa ma di wax Ndaro Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf, kooku di Seydina Laay Mbaaw, lu jóge ci xol tabbi ci xol, comme ni mu ko waxee sànq rek, loolu mooy kàddu Seydina Limaamu Mahdi. Bismillah mbokk mi.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine.
Laay Laay Oustaz.
Waaw soxna si.
Maa ngi ziar.
Nu ngi nangu ziar bu baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangul nu ziar bu baax.
Maa leen di jaajëfal de.
Waaw, fii la ëpp de.
Émission bi am na solo.
Dëgg la, tur wi?
Mbëgge Aan.
Mbëgge Laay.
Émission bi neex na, am na solo.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yal nañ sunu borom may dégg ak topp.
Allahumma amin.
Yal nañu Yàlla fayal maam Limaamu Laay.
Amin yaa rabbi alamin.
Ak Seyna Issa doom jë.
Jërëjëf Laay.
Chérif Abdallah yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf.
Ak njabootu Ahlu Bayt Rasul gépp.
Allahumma amin.
Yal na leen Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Li ngeen di def suñu xol yi. Yal na leen ko Yàlla fay.
Yàlla nañ ko bokk, barke Baay Laay.
Xol yi sedd na guy ni ko Seyna Mbaa waxee.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Maa ngi ziar soppe Jàmmalaay FM yëpp.
Dëgg la Laay.
Di ko def ci loxo Papa Talla ak Baye Tafa.
Jërëjëf.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf, kooku di soxna Mbëgge Aan Laay di woote ba Cambérène, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si kàddu yu am solo yi nga xam ni mu ngi koy wax. Bisimilah mbokk mi.
Ku gëm ñu gëm ngeen, ku weddi ñoo ngi ngoy ci Baay Laay, yomal xiyaame kanira moo Baay Laay.
Jërëjëf Laay Maxtaar, soxna Laay ma diine.
Laay Maxtaar. Ay waay, kontaan si nan.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf, yàlla na nu Yàlla fay Baay Laay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na nu Yàlla fayal Baay Laay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye bu nu ko amul woon, xaw ma fu nu jëm.
Doy na waar de.
Parce que Baay Laay, bu nu amul woon Baay Laay, xaw ma fu nu jëm.
Doy na waar.
Ñun dër bu ñuul boog. Bu nu ko amul woon, xaw ma fu nu jëm.
Lu wér nga wax.
Kon yàlla nu ko Yàlla fayal.
Allahumma amin.
Baay Laay ñëw na. Jotal na.
Dëgg la.
Matal na.
Billaahi.
Lépp a ma rafet.
Est-ce que.
Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ku mel nii. Daal macha Allah daal.
Jërëjëf soxna
Ñun ñi gëm Baay Laay dañoo war di sant Yàlla fu nu toll.
Wallaahi.
Saa yu nu xëyee alhamdulilah lay war wax suba ba ngoon jot ci lim nu jox.
Dëgg la.
Mënuñu kaa fay, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Ziyaar nañ leen yéen ñëpp, kontaan nañ ci.
Nu ngi nangu ziar di la kat. Kooku di soxna Nogay Badiane, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko am solo. Bismillah mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Laay.
Laay Maxtaar mbokk mi.
Mamadou Sow, Cambérène.
Mamadou Sow.
Waaw.
Laay Maxtaar, nu ngi ziar.
Ah, kontaan nañ de.
Jërëjëf, noo gën a bëgg.
Wax dëgg Yàlla, émission bi neex na lool.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Ah, Baye Laay de matale na.
Matale na moos.
Wallaay wallaay, matale na.
Lu wér nga wax.
Te xam naa ci lenn de, Baye Laay de ba muy wax. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah. Wallahi lazim, xutbam bi. Wallahi lazim, boo ko déggee mën nga ci defaru fii ak fële.
Wallahi lu wér.
Wallahi mën nga ci defaru.
Wallahi yërmande xeet bi la.
Ah, wax dëgg Yàlla, Baye Laay amuñu fayam de.
Mukk.
Ah, amuñu fayam de.
Amuñu fayam moos.
Yal na Yàlla wax dëgg Yàlla taxawal leen.
Amiin yaa rabbi.
Te yàggal leen suñu kanam.
Amiin yaa rabbi.
Man de ku dee ak sa bàmmeel, man de yaakaar naa ne sama rajo lépp loo taal Jàmmalaay FM la.
Lu wér, jërëjëf Laay Maxtaar.
Wax dëgg sama benn la waay. Mun ma yow moom fan nga fekk rek, wax dëgg Yàlla rek rajo bi ñuy déglu.
Doo ko réccu de.
Man kuy jéggaani ba am sa yëfi bopp doo ca yem.
Dëgg la wallaahi.
Wallahi ñun daa mënu lu dul rajo bi.
Wallaahi dëgg la moos.
Te dama waxoon rek laa yéen yi. Nan jàpp ci rajo bii.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Te dugal seen loxo chaque jour ma wax ko.
Jërëjëf Laay.
Ah, bëgg naa suñu jëf jëm sa kanam de.
Dëgg la.
Te bëgg naa ñu am télévision, wax dëgg neex Yàlla.
Allahumma amin yaa rabbi.
Yàlla nañ ko Yàlla defar ci barke Baye Laay min yaakaar.
Allahumma amin.
Baye Laay daram du hasard.
Wallahi dëgg la.
Te wallahi la azim. Ah, dinañ ñu dégg fu nekk.
Incha Allah, jërëjëf.
Wax dëgg neex Yàlla, mu ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yàlla nañ Yàlla taxawal.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yàggal sëñ Ablaye suñu kanam.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ak njabootu ahlu bayt yëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf, ñu ngi sant di leen gërëm.
Jërëjëf, kooku di Serigne Mamadou Sow ca Cambérène, nu ngi koy jaajëfal si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni mu ngi koy wax ak participation boobu. Bismillah mbokk mi.
Allo.
Laay Maxtaar.
Laay Laay.
Mbokk mi, tur wi?
Biram Samb.
Serigne Birame.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu wér.
Naka soxna yi?
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah sang bi.
Naka coono yi?
Sant Yàlla, ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar sëñ Ablaye bu baax.
Jërëjëf Laay.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàggal na ko fi lool.
Amiin yaa rabbi alamin.
May ko wér, defal ko jàmm.
Jërëjëf Laay.
Ak njabootu Seydina Limaamu yëpp. Ak Laayeen yëpp.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop, comme ni gars yi wax moom, ko waxtaan bi am na solo. Jamono ji moom képp ku lay jàngal waxtaanu Seydina Limaamu comme ni ngeen nu koy jàngale. Nu Di nu ko fàttali.
Dëgg la.
Nga xay mu ni boo yeewoo rek loolu ngay dund. Chaque jour ngeen nu koy fàttali, loolu moom jafe na ci àdduna quoi.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Wax dëgg Yàlla, comme ni mu waxee ci zakaat beeg yooyu yëpp, buñ ko toppee, ñàkk beeg yooyu yëpp dina ñëw.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Waaw, nga xam ne Seydina Limaamu moom jàngale na lépp, lépp, lépp.
Lu wér.
Kon nag chaque jour daal li ngeen ñuy digal, Yàlla nañ ko Yàlla dimbali ñu si topp rek.
Dëgg la, amiin yaa rabbi.
Waaw, dëgg loolu laa mooy buntu àjjana.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Seydina Limaamu lu mu joxe rek moo buntu àjjana.
Dëgg la.
Parce que nit moom mën na toppandoo ni man sëriñ bi sëriñ bi. Wala ngay woote leneen.
Dëgg la.
Waaye yonente yonente lu moom amul fenn.
Amul de.
Amul, non, amul, amul fenn.
Waaw, wallaahi.
Ku ko def rek da nga koy gis.
Wallaahi, lu wér.
Nanu gën a jàpp li mu nu digal ñu jàpp ko. Di jëfee li mu nu fi bàyyeel.
Lu wér.
Comme ni xutba bi ñu fonk ko, man wax boo gis ma fonk waxtaanu xutba bi, loolu daf ci am solo quoi.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Moom rek lañ fi dese.
Jërëjëf, billaahi.
Kontaan nan torop, ñu ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf.
Ziar bi maa ngi koy jël di ko jox mbëgg Yàlla. Mu jox la Maguette mu ziar.
Wallaahi.
Allo.
Ah, soxna Maguette.
Laay laay.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Laay muy diine.
Kontaan nañ de.
Waaw, noo gën a bëgg de.
Ñu ngi ziar.
Noo ngi nangu ziar bu baax di la ko delloo.
Di ziar sang bi, xalifa bi.
Naka waa Cambérène?
Waa Cambérène nañu fi.
Alhamdulilah.
Laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay Madina.
Kontaan nañ si xutbu Baay Laay bi.
Noo gën a bëgg de.
Yàlla na Yàlla fayal maam Baay Laay.
Alayhi salaatu wasalaam, te nu bokk ko.
Fayal ñu ak lu koy naanu maaw bi yëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Dëgg Yàlla kontaan nañ. Suñu xol sedd na.
Jërëjëf. Dëgg la Laay Maxtaar.
Di ziar soppe Jàmmalaay FM yëpp. Ñoom Baye Tafa Fall. Tonton Mandir.
Dëgg la.
Ak sama soppe bi dëkk Yoff.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf Laay Madina.
Suñu xol sedd.
Noo gën a bëgg de Laay.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Te nu bokk ko ñun ñëpp.
Yokk seen xam-xam.
Te nu bokk ko.
Ngeen yàgg ñoo dund.
Te nu bokk ko. Amiin.
Amiin Laay, xaaral jox la Ndey Joor.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Allo.
Waaw, Laay Maxtaar.
Oustaz Laay Maxtaar.
Waaw, soxna Ndey Laay.
Ñu ngi ziar bu baax.
Nu ngi nangu ziar bu baax.
Ah, kontaanati nan de.
Jërëjëf, noo gën a bëgg de.
Yàlla na nu Yàlla fayal maam Baay Laay.
Alayhi salaatu wasalaam, amiin.
Yokk leeram, taas ñu si barkeem.
Amiin waay yaa rabbal alamin.
Gëm Baay Laay ak Seydi, saa yu ñu yeewoo rek Yàlla na ko Yàlla di gën a dëgg.
Ay waay, amiin Laay Maxtaar.
Baay Ablaay, Yàlla yàggal ko sunu kanam, may ko wér ak wérle.
Allahumma amiin.
Ak njabootu maam Baay Laay gépp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ñun de jàpp nan.
Jërëjëf Laay.
Ku am leneen lu dul lii, jëlal.
Jërëjëf Laay.
Ñun jàpp nañ ci Baay Laay.
Allahu akbar.
Ndax gisuñu leneen lu dul moom.
Jërëjëf Laay.
Lim fi jox, lim fi indi teg ko fi, kenn amu ko te kenn dootu ko am.
Est-ce que Laay Maxtaar.
Lim fi wax kenn dootu ko fi wax.
Jërëjëf Laay.
Kon nag ñun ni Yàlla dimbali ba ñu gëm ko. Ah, ñun de ngoy nan.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jàpp nan di ñaanal ñi réerit, Yàlla na leen Yàlla gindi.
Amiin yaa rabbi.
Baay Laay Rasulullaay mooy démb mooy tey.
Allahu akbar.
Seydina Isaa mooy Ibnu Mariam.
Jërëjëf Laay.
Gëm nan, wóolu nan, doyloo nan.
Est-ce que Laay Maxtaar.
Maa ngi ziyaar nag sama soppe, sama xarit, sama rakk Ndaraw Jaañ, maa ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Defal ko mboolem soppe ak soppe Jàmmalaay FM yépp.
Amiin.
Ziyaar sama rakk ji tamit Biram Samb bu baax. Ak soxnaam si ak sunu waa kër yépp ak sama yaay.
Jërëjëf.
Maa ngi ziyaar yaa Cumbe. Di ziyaar Maymuna Samb sama doom ji.
Dëgg la.
Ak mama rajo bi rek lay déglu Maymuna. Xale bu tuuti la waaye rajo bi rek lay déglu.
Jërëjëf.
Maa ngi ziyaar Ami Laay bu baax sama doom jooju doomu Ndaraw. Ak maam Malick. Ak ma taan matiloo ak sama nijaay Seyna Diagne, maa ngi ziyaar ñëpp. Wuyu.
Jërëjëf.
Maymuna, Maymuna.
Maymuna.
Allo.
Maymuna Laay.
Waaw.
Laay Maxtaar.
Maa ngi ziyaar.
Dëgg la, yaa ngi déglu émission bi.
Kontaan na.
Jërëjëf, kooku di soxna Maymuna, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Birane Samba sa Cambérène, moo soxna Maguette Laay ak soxna Ndey Laay, di ziar tamit Maymuna Laay Maxtaar, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla def la magum lislaam mu gëm Baay Laay Seydi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen xut bi Seydina Limaamul Mahdi Muntasar alayhi salaatu wasalaam. Ñu nekk nag, bismillah mbokk mi.
Laay laay.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine laay.
Laay laay.
Man la Souleymane Dieng.
Souleymane Dieng, fooy woote?
Gendarme.
Gendarme. Nu ngi ziar Souleymane, bismillah.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amin yaa rabbil alamin.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Maa ngi ziar auditeurs yi Jàmmalaay FM ñëpp.
Jërëjëf Laay.
Ñi déglu, ñi woote, ñi woote ñëpp maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf Laay.
Maa ngi ziar waa Yëmbal yëpp. Ñoom Xalifa soldat seen Cheikh.
Jërëjëf.
Ndeye Guèye, ñoom Khady Wade.
Ñëpp waa Yëmbal de maa ngi leen di ziar, ku lim da ngay juum.
Jërëjëf Laay.
Kontaan nañ trop ci waxtaan bi.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf Souleymane Dieng, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di woote ba gendarme, di ko jaajëfal. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Maxtaar, tur wi?
Man la Ndaraw.
Ndaraw Laay.
Laay Maxtaar Laay.
Bismillah.
Ñu ngi ziar de.
Nu ngi nangu ziar bu baax.
Ñu ngi ziar maam xalifatu muslimina Baay Abdoulaye.
Jërëjëf Laay.
Yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin yaa rabbal alamin.
Fii sunu kanam.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ñaanal njaboot ahlu bayt Seydina Limaamu Laay bi yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Baay Laay li mu indi, keneen dootu ko indi ci àdduna.
Mukk ci àddina.
Baay Laay mooy Rasulullaay.
Wallaahi.
Mooy démb, mooy tey.
Wallaahi.
Yal na nu Yàlla fayal maam Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Tey jii sunu xol yi sedd na ci torop.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Ñun amul seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Bu toogee di leen déglu ngeen ñu tekki xutba yi. Kon ñun amuñu seen fay.
Dëgg la.
Yal na nu Yàlla may dégg ak topp. Te nu jëfe li nu Baay Laay bàyyi fii.
Dëgg la.
Ci barke Baay Laay war may moom Seydi.
Wallaahi.
Ziar noonu soppee Jàmmalaay FM yëpp. Maa ngi ziar sama papa Seyna Diagne, mi ngi nii di déglu Jàmmalaay FM.
Dëgg la.
Ak sama yaay Mati Lo. Maa ngi ziar sama mag, sama xarit Ndey Diop Samb, moom génn léegi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dëgg la.
Ak wéete. Ñoom Maguette, ñoom Biram, ñun ñëpp ñu leen di ziar, ñoom Alu Samb. Ñu ziar Mbadiane mi génn léegi.
Dëgg la.
Ak sanga bi Magay Laay.
Jërëjëf.
Ak Seyna mu mbaaw moom génn léegi.
Jërëjëf.
Ziar sama maam Nogoy Siise, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Ziar Tànday Jaxate.
Jërëjëf.
Ziar nañ ñëpp laay mën a waxtaan.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf, kooku di Mberaw Laay, nu ngi koy jaajëfal si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni rotal na ko fi, macha Allah, yal na ko Yàlla barkeel. Bismillah mbokk mi.
Dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku wax ne Yàlla moo ma yónni, moo ko wax ma wóolu ko.
Jërëjëf Laay.
Dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku mel ni Seydi dootul feeñ si dun bi, war na kuy fexe.
Est-ce que.
Ah.
Est-ce que.
Yéen gëm ñi seede leen na santana ki tax ma wóolu Seydina.
Allahu akbar.
Bëggam ko naan ko amana, ku wóolu sant war na la.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf Laay.
Boobu sama rakk rek laa ko may. Ak saa yëpp nu ngay bajaan. Kontaan nan Laay Maxtaar, yal na leen Yàlla fay.
Sànq bi tur bi?
Ci barke Baye Laay war meeroo Laay saa mandir.
Mandir.
Yal na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ñu ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Kontaan nañ ci ñëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yàlla mi wattu, Yàlla na sàmm ñëpp.
Jërëjëf Laay.
Ziar nañ ñëpp ci barke Baye Laay.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ci barke Maam Seydi. Jërëjëf Laay, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mandir Fall di woote si Libaas Njang yu am solo yooyu. Xanaa Serigne Mor dina ñëw am lu mu si def moom it. Nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax moom Mandir moomu nga xam ni fi mu dugg wax dëgg Yàlla am na solo lool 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 lool. Yàlla na ko Yàlla fay te dolli kattanam, dolli man-manam. Wax dëgg Yàlla di ko am solo tamit si diine ji, surtout tamit si rajo Jàmmalaay. Kon Mandir moomu nu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal Yàlla bu baax. Bismillah mbokk mi. Laay Maxtaar.
Allo.
Waaw, Laay ma diine.
Laay Maxtaar.
Soxna si, tur bi?
Babacar.
Waaw, dafa génn de.
Man la grande sœur Diary.
Waaw, tur bi?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, bismillah.
Man portail mooy am maas, maa ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Borom yaaram yaaram.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Maa ngi kontaan si émission bi de.
Jërëjëf Laay.
Ah, wax dëgg Yàlla dañuy def suñu kilifa daf ñuy wax ne nit daal fu mu toll rek.
Dëgg la.
Na bàyyi xelam ci feebaru dee. Ak yeewu bàmmeel.
Dëgg la.
Ak bisu penc.
Wallaahi dëgg la.
Xam nga sa waajur moom bu lay digal lool. Ah, boo góorgóorloo doo ko yóbbu ci kanamu Yàlla nga koy kalaame.
Dëgg la.
Ñuy kontaan ci xutba bi.
Dëgg la, jërëjëf Laay Maxtaar.
Portail moo am maas, wante wax dëgg Yàlla sa xutba bi moom. Macha Allah.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Soxna soosu nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si intervention bu am solo boobu nga xam ni dugg na ko lool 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 lool. Ba tey rek ñu ngi ànd ak yéen seen xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak auditeur li des si jàngat bi.
Te li nga xam ni moom Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ci ak dundam lépp tamit ngir jàjji xeet wi, ngir tegaat leen si yoonu siraatal mustaqim, tamit moytuloonu àdduna ak tamit àdduna ak li ci biiram, xam ni lépp neen la. Tamit ëllëg yomal xiyaam mooy kër gi nga xam ni mooy kër ak dëgg gi, mooy kër ak sax gi. Tey mu foofu la nu Baay Laay xemmantuloo, waaye nag du àdduna mi nga xam ni nag tamit neen la, te it oru neen la. Bu ko defee rek ba tey nu ngi ànd ak yéen si xutba boobu si 88 628 33 66, 88 628 33 66. Loolu mooy buum bi nga xam ni moom ngeen ñuy jote fii si rajo Jàmmalaay FM 92.3, incha Allah. Bu ko defee rek Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam moytuloo nanu li nga xam ne ni mooy àddina. Moo tax mu ni na ngeen ragal Yàlla, ragal dee, ragal sukuraat, ragal tartar gi ñuy xam ne moom la ñuy roccee ruu gi, waaye tamit na ngeen ragal bàmmeel ak lëndamaay ba. Yooyu yëpp benn bu ci nekk mat a ragal. Kon bismillah mbokk mi.
Allo.
Waaw, Laay Maxtaar.
Laay Laay.
Sànq bi, bismillah.
Njawar Mbeng Pout.
Ah.
Njawar Mbeng Pout.
Njawar Mbeng.
Njawar Laay Pout.
Njawar, nu ngi sa ziar.
Maa ngi leen di siyaara bu baax, di siyaara sama maam Baye Abdoulaye Thiaw Laye.
Waaw.
Baye Abdoulaye Thiaw Laye.
Dëgg la Laay.
Ak mboolem ahlu Laayeen yëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Di siyaar réew mi yëpp. Fàttewuma waa Jandeer rek, waa Mbawor.
Jërëjëf Laay.
Ak Amar Samb Laay.
Ak waa Gorom.
Waaw, waaw, ak Gorom.
Jërëjëf sëñ Dëgg la.
ak yéen Amar Samb Laay. Fàttewuma waa Kees. Fondation Seydina Issa Laye, président ma di Mbay Laay.
Dëgg la.
Ma topp ci moom. Représentant xalifa général Laayeen Pout. Manuma bàyyi ma bàyyi Seydi.
Dëgg la.
Seydina Issa, Seydina Laay. Ak Baye Nji rek, képp njabooti Baye Laay. Ñu ngi leen di siyaara bu baax.
Dëgg la.
Léegi noo ngi jot rajo bi normal.
Dëgg la, jërëjëf.
Temps yëpp passé nag dañ ko mënul woon a jot bu baax.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Waaye fan yi guddeeg bëccëg dañ koy jot normal, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Jërë ngeen jëf Laay.
Jërëjëf Serigne Ndiawar, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, dëkk ba Pout, di ko am solo si diine ji, koo xam ni nag at mu jot bu dëgg Yàlla mu tàntal fa Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, tànta yu mag yu am solo yoo xamante ni soo ñëwee fii da nga naan ay junni nit ñoo bokk def lii, te moom mel na moom bu dëgg Yàlla si pastéefam tamit, si gëm Baay Laayam ak si dogoom moom lay defee yooyu yëpp. Ka koy taxawal di góor gi Amar Samba, mu ko am solo tamit, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal di ko ziar, di ñaan Yàlla tamit Yàlla gën a may ko dëgër laay bu baax a baax a baax. Di ziar njawaat, di ziar mboolem ahlu Pout gi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yàlla na buur Yàlla dolli nangul ñu suñu ziar. Ba tey rek Seydina Limaamu nu ngi ànd ak yéen si li nga xam ne ay dénkaanam la woon, muy tamit maa ngi leen dénk wal mootu dee. Baay Laay mu ngi xamal lii dee, mu ne dee day laa yanju minhu ahadun, mu ne kenn si yéen daal amul kenn koo xamante ni dina mën a mucc ci dee googu. Kon li nga xam ne li tax Baay Laay wax baat bi, kenn ci yéen du mën a mucc ci dee googu, la muy jàngale mooy kon la mu nu digal ak fa mu nu teg nun war na noo tegu foofu, la mu nu digal tamit war na noo mën a jëf loolo ngir tamit xam ni dee lu foo mënti nekk tamit, fu loo fa ruxe ruxe ruxe, dee dana la fekk jox la ca wàll, te bu la joxee sa wàll rek da ngay mooy da ngay dee. Moo tax mu ni wa maa waladtum falil turaab. Su fekkente nag, bismillah mbokk mi.
Allo.
Laay Maxtaar.
Laay Laay, ñu ngi ziar.
Sanga bi nag tur bi?
Libaas Fall.
Libaas.
Fall.
Libaas Sall, fay woote?
Libaas Fall.
Libaas Fall.
Waaw, Cambérène.
Libaas, bismillah.
Waaw, ñu ngi ziare xalifatul muslimin Baay Abdoulaye Thiaw Laye.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Di ziare kullu axlu Laay.
Jërëjëf.
Mboolem njabootu Seydina Limaamu Laay gépp.
Jërëjëf Laay.
Di ziare Njawar moomu génn Pout.
Dëgg la.
Ak Pape Birima Fall Pout. Ak mboolem daayira waa Pout yëpp.
Jërëjëf Laay.
Di ziare ñëpp. Waaw, waxtaan wi neex na, macha Allah.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf, kooku di Serigne Libaas Fall di woote ba Cambérène, moom it nu ngi koy jaajëfal si duggam bu am solo boobu nga xam ni dugg na ko. Ba tey rek nu ngi wéy di ànd ak yéen seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon nga dégg ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxee ni wal mawtu laa yanju minhu ahadun, dee amul kenn ku nekk si yéen ka nga xam ne dina mucc ci dee googu. Moo tax mu ni wa maa waladtum falil turaab, lépp lu ngeen jur rek, lépp lu ngeen lu mu mënti doon rek, mu ni ñeen man maanaam ñeen suuf. Wa maa jamatu minal mali falil miraas, lépp lu ngeen dajale tamit si ay alal tamit mu ni njëloon ndono. Kon Ka nga xam ni nekk na fa, la nga xam ne ni suuf moo koy mujje ak la nga xam ne ëllëg ñeneen ñoo koy mujje. Kon yow sax nekk ci kaw suuf soosu nga nekk, war ngaa xam, war nga kaa organiser, war ngaa xool lan la ca Yàlla soxla, war ngaa xool lan la ca Baay Laay namm, nga nekk ca loola ngir ëllëg nga mën a am yërmande Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax ci biir loolu Baay Laay ni farxidoo, na ngeen sangu, wa taxtasilu wa tanazafu haa una maa un wa saabun. Ne na ngeen fóotu, na ngeen sangu, na ngeen fetu. Fóotu boobu nag Baay Laay daf nu ko wax ci ay olof ngir nu gën a mën a dégg baat bi. Xam ngeen ni moom ajam la, comme que Yàlla yónni na ko nag ci der bu ñuul, yónni ko tamit ci làkku olof. Kon nii rek la mën a waxe ak nun, muy na ngeen fóotu, na ngeen sangu, na ngeen fetu, ndaxte moo gën ëllëg ñu leen di xóot, ñu leen di fóot wala ñu leen di fete sa yomal xiyaam. Fóotu googu nag ak sangu googu ak fetu googu du lenn lu dul jikko ji la ak xol bi tamit, ak xol bi ak yaram bi. Mooy maanaam tey na nga setal sa yaram, na nga ko sellal, waaye sa xol tamit na nga ko rafetal, waaye sa jikko tamit na nga ko sellal, ba yow lépp lu ciy dugg ak lépp lu ciy génn rek mën a tegu sa la nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Muy nag nekk na xaawun wa maa un, ndox ak saabu da nga xamante ni ñoom ñooy def loolu. Ndox mi saabu bi nag nekkul ndox mi ngay fóote ak saabu bi ngay fóote, waaye mooy qualité laa ilaha illallah yi nga xam ni mooy li la sa borom sante ak li la Sidina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam sante. Loolu mooy ndox mi, loolu mooy saabu bi. Bu ko defee moom ngay jël mélangé ko, nga mën a set wicc nag, daal di denc nag si bon boni àdduna, daal di denc tamit si seytaane yi àdduna yi, ba nga xamante ni ëllëg da ngay nekk jëmm ju sell ja nga xamante ni suñ la présenté Seydina Limaamul Mahdi mu nga nekk ku neex a présenté, waaye tamit ëllëg boo jàkkaaroo sa borom subhaanahu wa taala tamit doo mën a rus. Kon bu ko defee nag mu ni kon na ngeen fóotu, na ngeen sangu, na ngeen fetu, ndax ndox nekk na fi, ndox ak saabu ñeel leen. Mu nekk lii ma wax man Seydina Limaamu Laay, in tabaatum, képp ko nga xam ne topp na wax ji ma wax nii, mu ne yan fa akum addan fil axirati, dina leen jëriñ ëllëg sa bés penc ma bu nu jëm, ba nga xam ne bés boobu nee na keroog yi alal du fa jëriñ, doom du fa jëriñ, dara du fa jëriñ. Bés boobu daal yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillahi. Amul benn bekkan ba nga xam ne dina mën a waaxu mënal beneen bekkan ba dara, lu dul li Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax, nga topp loolu keroog rek la lay mën a jëriñ. Muy nag wa in lam tattabihu, bu fekkee ne topp nag, lam tadru ila anfusikum, kooku loru lu dul boppam, wala tadruna Allaha shay'an, mënul lor Yàlla si dara. Bu bis boobaa nag Baay Laay alayhi salaatu wasalaam xam nañu ni xeet bu nekk rek Yàlla yónni na ci moom yonent, te bés penc dana am ñu toog bëgg la yokk seeni yonent. Moo tax Seydina Limaamu ni an wa an naa naka man Seydina Limaamu amiru aji digla laa, ndaxte xaala Allahu taala, Yàlla boobu kay bi moo wax ci téereem bi, wa ma ala rasuli illa al balaax, warul si ab yonante lu dul moom mu jotal. Moo tax Baay Laay ni an naa ballaxtu, naka man Seydina Limaamu Mahdi ballaxtu, jotal naa. Kon nañu xam ne ni ëllëg sax nun yonente gi nga xam ne toppe nañu ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, danañ ko layoo si sunu kanamu boroom, ndax Baay Laay moom sunu subhaanahu wa taala jotal na, waaye nun tamit daanu layoo Baay Laay ndax nun toppoon nanu. Bu ko defee nag moo tax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma su may wax ni mujizaat bi gën a rëy wala kéemaan bi gën a rëy si ay kéemaanam mooy xutba bi nga xam ni moom sallallahu alayhi wa sallam def na ko fi, bàyyi ko fi. Parce que melam mboolem kéemaan ba nga xam dina jël nga ko, kéemaan boobu mën nga caa waaroo, wala kéemaan boobu looy dégg rek nga looy dégg la, waaye nekkul la nga xam ne ni yow gis nga ko à 100%. Waaye xutbu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mooy kéemaan bi nga xam ne képp ku ñëw di nga ko fi fekk, képp kuy demit di nga ko fi bàyyi. Te it loo ñàkk ñàkk fekk Seydina Limaamu, en tout cas di nga fi fekk xutba bi di xutba bi nga xam ni moom moo ko defoon si ak dundam. Kon lii kéemaan gënu kaa màgg, kéemaan gënu kaa rëy, wax ju toll nii, wax ju fasaaya nii, wax ju mel nii, te ki ko wax ñun la jàngul, ñun la bindul, te li mu wax nii ki jàng ki bind mënul taalif li nu mel. Kon moo tax bu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxee ni wax ji ma wax nii man ko jëlee si Jibril sunu borom, Jibril jóge jëlee ko sama borom, kon amul diggante bi beneen intermédiaire. Kon bu ko waxee dëgg la, parce que wax bi lu jàng-jàng lu jàngkat man mënul wax wax bi ni mel nii. Kon kéemaan bi gën a rëy si kéemaane Seydina Limaamu te du dàqu mukk, du dem mukk, mooy xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam gi. Kon lépp lu waay di gëstu si Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, lépp lu waay di xóot si Seydina Limaamul Mahdi, na fekk.
Njëkk ci xutba yi la, parce que xutba bi moo lay orienté ba xam sa jëmm yow naka nga war a dunde, ba nga xàmmee li dagan, xàmmee li xaraam, xàmmee li lënt, xàmmee fi nga war a jaar, xàmmee ni nga fa war a jaare, xàmmee sa njaboot naka nga leen di yore, waaye nag nga xàmmee tamit jaam Yàlla yi naka ngay dund ak ñoom. Lépp Baay Laay alayhi salaatu wasalaam def na ko, xam tamit nag ngay jaamoo sa borom ak si yenni fànn, si yenni façon, si ban sellate ngay jaamoo sa borom. Loolu lépp Baay Laay alayhi salaatu wasalaam wax na ko, détaillé ko ni nii nga war a mel, nii nga war a dëggoo, nii nga war a melokaanee, nii nga war a dunde, nii nga war a doxe, nan laan moytu lii, defal lii. Loolu dama ne la bu ñuy seet kéemaanu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, nañu dem jubal sa xutba ba te xam ne xutba boobu mooy kéemaan gi màgg gi nga xam ni nit mënatul wax lu ni mel, nit mënatul wax si Baay Laay lu ëpp doole xutba bi. Moo tax mu ne wa anna balaxtu wa amma man taxa wa ashara alxayaati dunia fa inna aljahima xiyal mahwa fa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil xawa fa inna aljannata hiyal mahwa. Moo tax mu alayhi salaatu wasalaam daal di wax ni képp ka nga xamante ne nag moom wa amma man taxa wa ashara alxayaati dunia, képp ka nga xam ne toppoon na bànneexu àddina, jubal ko rek xër dem uti ko, nee na bu ëllëgee nag safara mooy doon soxuwaayam. Waaye nag képp ka nga xam te nag moom ragal na, mu daal di taxaw nag, ragal na taxawaayu boromam ba ëllëg, mu jël bakkanam nag tere ko si lépp la nga xamante ni sunu borom tere na ko loola, lépp la nga xam ne Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam tere na ko loola. Baay Laay nee na bu keroogee aljanna mooy doon saxuwaayam. Léegi nag li nga xam ne nag moo ñuy tee sellal, wala li nga xam ne moo ñuy teree matal, wala li nga xam ne moo ñuy teree jub, wala li nga xam ne moo ñuy teree jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mat, gu rafet, gu sell, lan la? Xanaa àddina. Baay Laay ne ihlamoo, na ngeen xam ni anna zaman, naka jamono boobu ngeen daw uti, ixtaraba wa axtalata wa zalika al fana. Jamono jooju mu ne yëngu na te jaxasoo na, te nag ak yëngoom ak jaxasoom muy nanga ko xool ci ndox. Fanzuru kayfa kaana al maau in afna. Mu ni xoolal ndox mi nga root def ko sa ndaal, soo ko dee naan, di ko naan, di ko naan ba muy jeex. Mu ni xoolal jeexital ba na muy mel, tasawul baqiyatu, dafay jeex. Mu ni comme que nag dafay jeex, mu ni gisal ni kon àddina nekkul naanukaay booy sax di naan. Xamal ne àddina naanukaay la ba nga xam ne dafa lënj, te ay lënjit kenn waru kaa naan. La ca Baay Laay jublu mooy xam ngeen ne lënjit bokkul lu sell ci doomu aadama di ko dugal ci biiram, du nekkul lu xel nangu, nekkul tamit lu jaadu. Moo tax Baay Laay misaal la ko foofu ni la kon wajtahidu, na nga farlu fi sadaqati, si sarax. Gis nga Seydina Limaam fi mu taxaw ak fi mu dalaat, fi mu la yóbbuwaat, muy na nga farlu si sarax. Jukko yi mu wax yépp, boo ci mënul nekk doo mën a saraxe. Da ngay gis ko nga xam ni dëddu na sellal, dëddu na yiw, dëddu na jaamu Yàlla gu mat. Lépp lu Baay Laay wax dëddu na ko, lépp lu Yàlla wax dëddu na ko, waaye alal ju mu am rek dafay dem si sëriñ ba pour sëriñ bi garantir ko àddinaam, parce que mënul saraxe, saraxe bi Baay Laay wax. Li tax mënu ko mooy jukko yi Seydina Limaamu Laay indi, moom mënu ko dund moom. Comme que mënu ko dund nag, du mën a def sarax bi. Te sarax bi Baay Laay nee na boo ko defee, la ngay dem sa sëriñ ba naan fexeel ba kenn du man si man dara, te billaahi sëriñ baa ngi la koy garantir te moom leer na ko ni loolu mënu ko. Waaw, mu ne nag sarax boobu boo ko defee, nee na balaa ba ngay dem ut dem si sëriñ bi di ko wax pour moom mu fegal la ka, Baay Laay nee na saraxal te Yàlla tax. Te yow sëriñ bi amaana boo demee fekk 10 000 baa nga fekk 15 000, doo toog weer wu dee te demoo si sëriñ. Weer wu dee doo toog demoo ko si sëriñ. Te su boobaa am na ka nga xamante ni yow mu ngi ci koñ bi, mën nga kaa sarax te Yàlla rekk tax. Su boobaa nag yow la ngay dàqalu si sëriñ ba, Yàlla dàqal la ko si bu gaaw. Mu ne nag nërmeel yu ñaaw yi tamit daf la koy fegal boo saraxee. Te léeg-léeg nga dem si sëriñ nakaan may ma, sanga ma bayra, sanga ma loo xam ne day yokk sama wërsëg. Yow Baay Laay orienté na la, nee na del saraxe rek, wa tajlibu risqi, boo saraxee da ngay ubbi sa wërsëg, day ubbi sa wërsëg. Kon yow li ngay dem sa sëriñ nakaan may ma gàllaaj gu may sangoog muy ubbi sama wërsëg yëpp, yow gëmal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yow sa alal dee si saraxe te Yàlla kese rek a tax nag. Waxuñu saraxe ba nga xamante ni dañ la naan sarax ko ku gàtt ak sarax ko ku njool, na nga ko sarax digg njolloor, na nga ko sarax ñetti jigéen ak ñaari góor. Yooyu waxuma yooyu, da ngay sarax te Yàlla rek, Yàlla kese tax. Xool ki ko yooyu nga def ko. Bàyyi laa ne boo ko defee wa takku na dina nekk zillan kër li sax yi baxaa ñeel boroom. Xoolal ma sarax li ci nekk ci ngëneel, li ci nekk ci ngëneel. Xoolal ma lii rek, nga saraxe laa wax te Yàlla rek a tax, dina la daaxal nërmeel yu ñaaw yi, Dana la fegal balaa bu doon ñëw si yow, dina ubbi wërsëg woo doon yóotu, waaye tamit ëllëg Yàlla dana la ko réserver mu nekk ker ga nga xam ni bés boobu bu Yàlla wàccee jant bi ba dippar ñi ko ba wàcc ko ba mu tiim lu mat mètre wala genn wàllu mètre, am ñoo nga xam ni seen yóore ñuy bax, am ñoo nga xam ni seenu ñax mu ngi leen di mëdd. Su boobaa Yàlla ne yow mi doon sarxe te Yàlla tax, dinaa la jël teg la ci keru aras googu nga xamante ni ker googu, wallahi alxazim, boo fa taxawee rek maanaam jant dootu la laal. Bàyyi Laay nag alayhi salaatu wasalaam teeral wax ji nag si waxi Borom subhaanahu wa taala, wa anna laysa li insaan illa ma saaha. Gis nga fii lu waaye def sa bopp, gis nga fii noonu la ko firee, lu waaye def rek boppam, bu dee lu baax boppam, bu dee lu ñaaw boppam. Nga gis ni kon Seydina Limaamu Mahdi moom poñewul kenn. En tout cas moom dafa wax wax bu équilibré ba nga xam ni moom li ko suñu Borom sant rek moom la def. Neewul nag da ngeen def lële par force te fekk Borom bi sant ko loolu, waaye la ko suñu Borom sant am na mat ak jotal loolu ba loola jot. Moo tax mu ni wala yanfaakum maalakum shay'an illa ma akaltum fa atnaytum wa ma labistum fa ablaytum wa ma haddamtum lillahi wa rasulihi. Waaye nag kaay ma xamal li xibaar leen ci seeni alal. Alal àdduna mi ngeen di dox di dajale kër kër suba ak ngoon, guddi ak bëccëg di dajale rek. Bàyyi Laay nag wax nanu nag li ñuy dajale ci àddina di alal, nii na ñett yi moo ñu siy jariñ. Du leen jëriñ seeni alal lu dul li nga xam ni lekk ngeen ko mu rees, ak li ngeen sol mu ràpp, ak la nga xam ni jiital ngeen ko seeni bàmmeel te Yàlla rekk a tax akub yonantaam. Lii la Baay Laay alayhi salaatu wasalaam wax. Lii lépp nag boo mooy li nga xam ni mooy jëriñ nit ki ci alalam, ak nu konte ba mën a toll, ak fu turoo mën a àgg, ak lu muy mën a jëf ci àddina nu mu mën a toll rek, ñett yi moo ko fay jariñ. Kenn du Seydina Limaamu. Xoolal Baay Laay ni mënu càmbaralee àddina ba li ñuy dàq ci àddina, lenn lu ci nekk Seydina Limaamu wax na la nga cay am na mu toll lan la. Alal la muy bari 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 ak la muy néew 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 néew, la nga koy am am ak la nga koy ñàkk yëpp, Baay Laay wax na la la nga cay am na mu toll, wax na la ko. Yow nag boo xamee dangaa war a jëf. Moo tax nag lii pour nga xam li mën ko jëf, mun na nag warxibu jawaarakum bi salaati wa sawmi, na nga lottal say cër si julli, wa sawmi ak koor. Ndaxte boo dee faral di julli ak di woor, loo bari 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 alal, soo ooree suba ba ngoon jot, nga waroon a lekk lekkoo, nga waroon a naan naanoo, te am alal joo ko defee mënoo ko def, war nga xam ni kon bu ñu la nee saraxal te Yàlla tax, war naa enu maanaa ci loolu. Moo tax ba tey mu ni wa naazikum maalakum bi zakaati, sellal leen seeni alal si génneel ko wàllu Yàlla wa muy asaka. Gis nga ni ko Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxe, lépp rek pour nga bañ a yëg, pour nga bañ a beew ci sa bopp, parce que ñàkk saraxe ak ñàkk génn zakat dana tax jaam bi beew. Waaye boo génnee zakat nga mu wër na la yow zakat bi ngay génne nii par force nga koy war a génne parce que alalu Yàlla la, mu wër na la yow alalu Yàlla nga yor. Alali jàmbur kay boo ko yoree doo ca beew. Alali jàmbur boo ko yoree waroo caa beew. Léegi naan nag wu ñuul ku si am soow mu weex dawal ba rëq, waaye nag nag wu ñuul moom boo ci amee soow mu weex waroo bajantu. Kon alali jàmbur bu fekkente nag li nga yor ni wóor na la alali jàmbur la, kon yow beew waru la ci. Léegi nag li lay fàttali nag ni yow alalu jàmbur nga yor mooy dekk génnal zakat. Moo tax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax ni képp ka nga xam ne du génn zakat, déet muy am ak julli, wa man la zakat lahu fala salaatu lahu. Wax ju doy waar a ngi ni, wax ja nga xam ni si waxu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam rek nga koy mën a gise. Képp ku génnewul zakat, déet ngay am ak julli. Ak doom aadama yi ni ñu fonkee julli, ak ni ñu mënee fis si ak julli, ak génne zakat, ni ñu ci ma, ni ñu si maanaam mën a lotti. Génne zakat, comme ni ko sànq waxee léegi, alal dafa sax si xol, waaye xam naa nag alal moo gën a sax xol que julli. Julli moom mën nañ kaa def lool, waaye alal ji pour mu génne si zakat ba jaam Yàlla yëg ne alal ji doomu aadama yi am génn nañ si zakat ak a jafe. Am na ñu koy def ba léegi nag, parce que ba tey am na ñuy sàmmonteeg waxu Seydina Limaamu, am na ñuy sàmmonteeg njàngale Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla nañ ci Yàlla gën a dëgëral, waaye tamit képp ku ci nekkul Yàlla na ci Yàlla gën a xiir ba ngay def ci loolu, te xam ne Baay Laay alayhi salaatu wasalaam moom léppam Tarbiya la, léppam jàngale la, léppam rek teqale nit ki la ak seytaane, jëme ko si yoonu boromam subhaanahu wa taala. Kon lii mooy jàngale Sidina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni bépp laayeen ba nga xam ne dégg nga moo war na si yow, yow nga daal di jëfe lii. Kon lu waaye di sonn di ko gëstu si diine Sidina Limaamu, na fexe xam lan mooy waxu Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, parce que Baay Laay matal na lépp. Lu fi keneen di yokk amu fi, lu fi keneen di wàññi amu fi. Baay Laay ñëw na, boromam jox na ko, mu jox nu, mu matal. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission xut bi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañuy wax rek sunu technicien Matar Laay mu tegal nu waat tuuti tawxiid laata ñuy dellu si waat, incha Allah. Bismillah mbokk mi.
Laay Maxtaar.
Laay Madina, soxna si. Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Maxtaar.
Soxna si, tur bi?
Xëri Samba.
Xëri Samba Laay, fooy woote?
Yoff Laay.
Bismillah soxna Xëri.
Laay Mamadou Maxtaar.
Nu ngi ziar bu baax de.
Xutba bi leer na.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Sell na, mat na.
Jërëjëf Laay.
Laay Mamadou Maxtaar.
Jërëjëf Laay.
Koy daw fi mu ne nii, dama feebaroon sax, mais man rajo bi, bu ma koy déglu sama yaram bi day daw.
Jërëjëf Laay Maxtaar, est-ce que.
Maxtaar, kontaan naa ci auditeurs yi.
Jërëjëf Laay.
Nañu ci jàpp bu baax a baax a baax, nañuy woote.
Jërëjëf, jërëjëf Laay.
Ñaan Yàlla defal leen télé.
Amin yaa rabbi, amin.
Barke Seydina Limaamu.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi ñaanal Baay Ablaay, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin yaa rabbi.
Ziar sama sang yi tedd yi.
Jërëjëf Laay.
Ziar Abo Laay.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf.
Naa ñu ñaan nag taalibe Seydina Limaamu yi góorgóorlu.
Jërëjëf.
Axlu bayti bi.
Jërëjëf.
Ndax kat ñoo fi nekkal Seydina Limaamu.
Dëgg la Laay.
Li ñu am ci yoonam wii amuñ ko woon ci yoonam wu njëkk wa.
Dëgg la.
Ndax njabootam ji, macha Allah, ñu ngi leen di góorgóorlu, di barkeelu.
Dëgg la.
Leen ziyaar, fonk leen. Di leen xoole Seydina Limaamu. Ndax am na laayeen yoo xam dañ naan laayeen, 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 te bu leen neexee léegi bu taal bu doomi Baay Ablaay rombe ñu wax ko lu ñaaw.
Dëgg la. Dëgg la, est-ce que.
Te loolu gën a góorgóorlu.
Jërëjëf.
Jàpp deret Seydina Limaamu. Wormaal leen.
Dëgg la. Jërëjëf, kooku di soxna Xari Sàmba di woote ba Yoff Laayeen. Nu ngi koy jaajëfal si kàddu yooyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a saafara yaramam ba mu gën a am tan bu baax a baax a baax, incha Allah, si barke Baay Laay Seydi. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen di leen fàttali bu mu jokko bi si 88 628 33 66. Bismillah mbokk mi.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Maxtaar, sang bi, tur bi?
Pape Diagne.
Faat?
Waaw, Pape Diagne.
Pape Diagne.
Waaw.
Bismillah sëñ Pape, fooy woote?
Cambérène.
Bismillah sang bi.
Ma ne li nga wax yëpp rafet na.
Dëgg la.
Baay Laay moom lu mu la digal lu ne, boo ko defee baax na, boo ko deful baax na, ne moom Yàlla defar na ko ba pare.
Jërëjëf, billaahi.
Comme wàllu saraxe boobu ngay wax nag, boo demee bay saraxe te Yàlla taxul, nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Te loo def la te amoo ci fay bi Yàlla moom, billaay nga bàyyi ko gën.
Wallaahi.
Ah, man de xalaatuma ko.
Dëgg la, lu wér.
Jaajëf Laay Maxtaar Laay.
Jërëjëf sëñ Pape. Jërëjëf Pape Diagne Laay di woote ba Cambérène. Kàddu yi gàtt na, am solo lool. Nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax si kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom la wax. Kon ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, waaye sax si 88 628 33 66. Suñu technicien sax mu ngi xamal ni li ñu am si waxtu mu ngi waaj a dem. Bu ko defee rek ba tey noo ngi ànd ak yéen si émission bi si xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag nu nekkoon si bunt bi nga xam ni mooy bunt bu njëkk bi, si fi mu jeexee ak la nga xam ne sang bi wax na ko ci lépp si mu jàngale. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo, nekk tamit lu fasaaxa. Yal na nu Yàlla may dégg ak topp. Nga gis ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxam moom du jeex, saa su nekk rek boo ñëwee da ngay mën a ànd ak moom. Ba tey rek nu ngi wéyandi di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si li nga xam ni moom mooy waxtaanu tey wi. Kon dañuy wax sunu technicien rek Matar mu mel ni tuuti tawhid si kàttanu Yàlla, incha Allah, laata ñu dellu si waat.
Kon fa tabarakallahu, jërëjëf oustaz Seynou Laye ci faram-fàcce yooyu nga def ci waxtaan wi. Fa tabarakallahu, macha Allah, leer na nañ. Ñu ngi lay dollee sant bu baax, di sant sëñ Matar mi féete ci wàllu technique bi, di sant mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñoo fi woote ànd ak ñun ci émission bi. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp.
Kon fa tabarakallahu, ñi ngi ñaan sunu borom mi baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Babacar Laye, nu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gën a yokk fan wi ak xam-xam bi bu baax a baax a baax. Kon bu ko defee, comme ni leen ko waxee rek, nu ngi si jeexitalu émission bi, ñëw rek di tàggatoo ak yéen rek, di gërëm ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ba émission bi ànd commencé ba léegi ñu ngi ànd ak ñun. Ku si mel ni Seydina Mbaaw, nu ngi koy gërëm bu baax a baax si wax ju am solo jooju nga xam ne wax na ko. Di gërëm tamit Mbëgge Aan ca Cambérène, di gërëm tamit Nogay Badiane di ko am solo, di gërëm tamit, di gërëm Mamadou Sow ca Cambérène ak Birane Samba, nu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit soxna Maguette Laye, ñu ngi gërëm tamit ak soxna Ndey Laye, di gërëm tamit Maymuna, nu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko jaajëfal. Di gërëm Souleymane sa gendarme, nu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax a baax. Di gërëm Mberaw Laay, di gërëm tamit Mandir Fall, di gërëm tamit Njawar ca Pout, nu ngi koy ñaanal Yàlla tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di gërëm tamit Libaas Fall sa Cambérène ak Xarit Samba sa Yoff tamit, Yàlla na Yàlla doon lu yokk tan gi. Di gërëm tamit Pape Diagne ca Cambérène, nu ngi koy gërëm di ko ziar. Di ziar tamit ku mel ni Babacar Gueye, nu ngi koy ziar bu baax. Di ziar tamit Serigne Mor Laay, di ziar tamit Imam Mamadou Gueye ak tamit Ibrahima Mbengue, nu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, ak Gueye Bamar, ñu ngi leen di ziar. Di ziar tamit soxna Salimata Laay, nu ngi koy ziar bu baax a baax ak borom këram Gana Ndoye. Di ziar tamit Biram Seck ak Ndey Laay sa Cambérène ak borom këram Pape Latir, nu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, ak Ndey Ayta Laay ca Cambérène, nu ngi leen di ziar. Di ziar tamit Baye Badou Ngom, di nga koy ziar bu baax a baax, di sa Yoofa Laaya. Di ziar tamit Seydina Issa Samb ak Seydina Issa Diop, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di suñu doyen, di suñu mag si kër gi. Di ziar tamit, di ñaanal, di ndokkeel tamit ki nga xam ne mooy président groupement central di Seydina Kane Laye, nu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli wéram, dolli tamit ay man-manam, yokk ko tamit ak tawféex, defal ko mboolem jullit. Kon bu ko defee, nu ngi ñaanal tamit mboolem ñi nga xam ni ñi ngi doon déglu rajo bi te wootewuñu ak ñi doon woote ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen koy ñaanal tamit, di leen jox dig daje si beneen émission si xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal tamit suñu technicien sëñ Matar, Yàlla na Yàlla dolli ko baaxal si barke Baay Laay armay Maam Seydi si Mandione ak Babacar. Kon fii la ñuy tàggatoo yéen mbokki jullit yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.